Équipement bloc opératoire yi, équipement en imagerie, ci ambulance médicalisée yi, aussi programme élargi de vaccination muy PEV, l'équipement des centres de dialyse tamit, la conservation des vaccins ak aussi ci Covid bi. Waa Touba, xam nga dafa nekk dëkk boo xamante ne ni densité population bi dafa yokk, donc hôpital bi ça vient à son heure.
Tey jii mu kontaan lool ci jéego yi nga xam ne njiitu réew mi def na ko ci biir dëkk bi. Maire bu Touba di Abdou Lahad Ka bëgg nag jamono ji ñu daal di taxawu ñi nga xam ne ñooy ndaw yi ak jigéen ñi lee.
Mi ngi fi liggéey liggéey bu rëy, waaye nag dëkk bi mbooloo mi ñoo bari, xale yi ñoo bari.
On le reconnaît, vous avez beaucoup investi ici. Il se trouve qu'il y a beaucoup de jeunes dans cette localité. Il faudrait leur trouver un travail et tout faire pour que les femmes puissent avoir un financement.
Ñu jàppale leen.
Njiitu réew mi Macky Sall ñu daal di koy dalal. Xalif général des mourides daal di yokk dalal xelam gannaaw ay ñaan yu mu ko defal. Njiitu réew mi Macky Sall daal di ne profité ci occasion bi ngir daal di dem jaale ji njabootu kilifa diine yi nga xam ne ñoo wàcc liggéey bu yàggul dara. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye na ma gën a gàtte nag, syndicat bu boole enseignant libre yu Sénégal di SELS nag am na njiit bu bees, ma ngi wuyoo Amidou Diédhiou, moo fa wutu Souleymane Diallo. Souleymane Diallo moom sax dafa bëggul woon nekkal candidat ngir amat beneen mandat. Élection bi nag ni ki démb la am, yàggoon na lool nag, mu nekkoon juróom benn lu congrès bu SELS di syndicat bu ëpp doole ci enseignement élémentaire. 8 waxtu teg na 4 simili fii ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Coowal suuf dikkan ca littoral ba, maanaam ca peggu géej gi foofe ca Géejawaay, ndax ñii di ña naka ca tool yi ak ñii di sàmmkat ñoom ñoo joxari baaraamu tuuma préfet bu Géejawaay ne da leen a bëgg a jële ci bërëb ba ñuy daale seeni doole, te ba tey waxu leen dara lu leer, te ñoom dañ fa dal di yàgg. Leexal yeeg Umar Mbow.
Jaay doole bi lañ nanguwul. Dañ ko nangu, ñu bëgg a jaay doole. Ñoo bañ, duñ ko nangu. Préfet dañoo bëgg a jaay doole te duñ ko nangu. Na jaar yoon, na jaar fi yoon wax.
5000 mètre carré moom moo indi coow diggante maraîcher éleveurs yi ak préfet bu département bu Guédiawaye ci littoral bi.
Jamono yi passé ginnaaw ñu gis préfet ñëw fi ak géomètre privé dugg di lever, ñu intercepté ko ne ko préfet lan la, mu ne dafa am 5000 mètres carrés bu ma soxla fii. Ñu ne ko est-ce que doo jege autorité compétent yi, mu ne ma déedéet, ndax lii ci kaw la jógee. Ñu dellu domaine laaj leen ndax dafa am projet bu préfet wax fii, ñu ne ñoom ñu ne yëguñu ko.
Yàgg nañ fi depuis 80 woon. Lu ñu am tey ci suñu tool yi lañ ko jëlee ak suñuy njaboot teg leen fi nag, ñu bëgg a ñëw xëy ba un beau jour parce que doole diviser pour régner nag la ñu def.
Bile autorité administrative du préfet bi dafa bëgg a jël suuf si nga xamante ni moom la maraîchers yi ak éleveurs yi daal di occupé boobu ba léegi, te ba ñu sukkandikoo ci seen porte-parole bi, préfet bi amul benn kayit bu légal, teg ci itam mu bëgg leen forcer ngir ñu jóge foofu, te ñoom loolee duñ ko mës a nangu.
Ñoom xam naa nee nañu ñu ngi seeni droit, dinañu def lu leen neex, mais ñun tam bu ñu defee lu leen neex fekk ñu ci suñu place rek.
Préfet daal doole la ñuy jaay, ndax dem ba demee ci réunion ba nee na ñun xamuñu ko sax. Pour lan mu naa ñun xamuñu ko? État ñëpp la ëmb, li mbëtt bëgg loolu la bar bëgg.
Ñaanuñu kenn, yalwaanuñu kenn, saraxuñu kenn, nañ ñu bàyyeeg li ñu moom.
Ñooñe nag li ñuy laaj mooy njiitu réew mi génn wax ci mbir mi.
Moom la fi Yàlla teg, mooy suñu kilifa, donc bu problème amee dafa war a nekk au courant, ndax ñun li ñu bëgg a proposer duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Ci biñ ko woowee téléphone ngir laaj ko ana nan la demee, préfet bu département bu Guédiawaye Chérif Blondin Diop daal dina xamle ne état bi moo fa bëgg a taxawal ab projet.
Ñun on refuse catégoriquement.
RFM ci littoral bi, Omar Mbow.
Omar Mbow. Jaaykat yi ca marché Colobane ñoom it dañu déggoowul ci kaddu, ndax ab kuréel bu ñu tuddee bañkat ñoom la ñu bëgg mooy délégué bu marché boobee daal di jóge foofee. Ci nag waxtaan bi ñu amoon démb ak waskatu xibaar yi, dañ koy toppee nag mooy daal mandaam dafa daal di jeex, am na tey lu ëpp 2 at daanaka, te nanguwul amal assemblée générale. Ba tey ñii di jaaykat nag di naqarlu anam ya ñu nekkee foofe ca marché bu Colobane. Ki woon seeni kàddu di Ali Thiam, ñu déglu ko.
Comité gestion bi fi nekk, ku tudd Mohamed Lamine Bara a jiite ko. Bu mu ko jiitee ba mandaam jeex, ñu xeex ak moom depuis 2 ans, mu ngi ni mandaam jeex. Ñu ne ko na woote assemblée générale, ñu dem élection, ku mën sa morom gañe ko, jiite marché bi. Moom nag boobu ba léegi nee na ku tudd Ousmane Ndoye, maire Fass Gueule Tapée Colobane, moo nekk ci ginnaaw. Ñun nag wootewuñu pour xeex, wootewuñu pour xuloo. Non violence la ñuy woote. Di ñaan maire na tas bureau bi le plus rapidement possible, indi délégation spéciale, ñu dem élection.
Te abonnement yi ni ñu ko créé fii ci marché bi, abonnement yi baaxul. Dañuy ñaan maire mu tegaat yeneen abonnement yoo xamante ne dina arranger commerçant yi. Commerçant yi sonn nañ, tailleur yi sonn nañ, jaaykatu wanteer yi ñëpp a sonn. Di wax nag na fi teggi Baara Aaj Amar ci le plus rapidement possible. Bëgg ñu xeex, bëgg ñu xuloo. Na fi indi assemblée générale ñu leeral, ñu indi fi comité de gestion bu taxaw, ñu dem élection, ku mën sa morom gagné. Te marché bi dañuy ñaan état mu dolli canalisation yi ci marché bi, parce que bu tawee kenn du mën a dugg, kenn du mën a génn. Oto mbali bi tamit 10 heures la fi ñëw taxaw ci digg marché, benn commerçant du mën a dugg. Te loolu dañoo bëgg état bi jàppale ñu si, parce que état rek moo ñu mën a jàppale si loolu. Te marché bi doon na marché boo xamante ne moo ëpp doole tey ci ville de Dakar yëpp. Dañoo war a organiser marché bi, état ñëw dimbali ñu si assainir marché bi.
Ousmane Ndoye di maire bu Gueule Tapée Fass Colobane àdduna ci moom dafa sax wax ne comité bu gestion bu marché boobee dañ ko yeesalaat, noonu tam lay amee ci yeneen marché yu commune boobee. Moom mi nag du Ousmane Ndoye tontu ñooñe ñuy wax ay bañkat ne daal nañu xam ne marché ba bés bu ne ña ngi koy bale ba mu set, te sax dañoo jël 17 agent te ñoom ñooñe commune bay leen di fay. Ousmane Ndoye téléphone bi ak Jo Diop.
Parce que ñii nga xamee ne ñoo ñëw di wax ci marché bi, man rencontré woon naa leen. Waxoon naa ne damay def benn circulaire, def naa ko déjà. J'ai demandé au comité de gestion ñu defal ma benn point de leur situation financière. J'en ai discuté avec eux, ils devaient l'envoyer à la mairie vendredi, je suppose que c'est sur place. Yaakaar naa ne yegsi na fa. Def naa benn circulaire pour wax ne dañuy organiser ces assemblées là pour réélire les bureaux. Donc man gisuma lu war a tax ñu dem ci rajo bi di ko waxaat. Xëy na dafa am lu làqatu ci ginnaaw lu ma xamagul. Xëy na élection yi waaj moo tax ku nekk di yëngal. Mais bon, de toute façon si ligne bi ma nekkoon du ma fa jógee. Seet si nañ ma, wax naa leen ne on va dinañ ko renouveler. Def naa circulaire boo xam ne ñoom jot nañ ko démb, normalement affiché nañ ko ci marché yëpp, te du benn marché lay renouveler, ñetti marché yëpp lay renouveler. Donc gisuma lu war a tax ñu dem ci rajo week télévision bi di wax. Nee nañ it mbalit mi dañuy am ñu ñuy fay, mais damay rappeler ne rek 20 agents la ñuy ñoo nekk ca mbalit ma tous les jours, 17 yi maa koy fay, ñett ñi comité de gestion ñoo ne woon nañ leen bàyyi ñoom ñu jël en charge ñett yooyu. Ñetteel bi nee nañu taxi dafa cher. Loolu it ma jaaxal la, parce que ñi teg nii moom la ñu tegoon depuis le début ba léegi. Gisuma lu war a tax loolu. Ñun nekkuñu fi pour ma Samba ou pour ma Demba, même su fekkee ne seen xalaat la, dañu bëgg mu dox.
Ñeneen ñu mer di askanu Saare Elimane, commune bu Boghal ca département bu Bounkiling. Ñoom nag daal anam yi ñu nekkee moo doy war la ñu wax, la ci mel ni ñàkk état civil, mënuñu kaa jot, waaye tamit poste de santé amuñu ko, seen tali googee ak bon la ñu wax, yokku ceeg ñàkkub courant. Ñoom nag ñu nga yuuxu warlu ñu ci nag o njiitu réew mi Max Kamfani.
Ci ab mbooloo bu takku ak it boole ci mer la ñu dëkk Saare Elimane, benn goxaat bu commune Boghal, daje ngir fësal seen nakar, wane it jafe-jafe ñuy dundee. Ay jafe-jafe ak ay revendication yu ñu lim ci juróom. Issa Ba di kenn ku yore kaddu collectif village yu lëkkale Saare Elimane.
Suñu doom yi jànguñu normal, ñu ngi amoon ñeenti ñuy jàngale, ñooñu yëpp dem nañu ba des si ñaar. Fii amul kenn ku taxaw fii bu ne la am na kay juddu bu valable. Lu ko waral mooy ñu nekk ci mairie bi ñooñu dimbalawul. Suñu case de santé baa ngi nale, ñu ñoo ko tabaxal suñu bopp ngir bugg a am fu ñu fajoo, benn comprimé amu fa. Ñun yoruñu dara, amuñu ay yoon, amuñu courant. Route nationale bi mu ngi nii même pas 2 kilomètres, courant baa ngi nii même pas 3 kilomètres. À Saare Elimane, à Saare Ndiaga, à Sinthiou Baba Boli, à Rokhaya Soli, te ñun yëpp ci commune bi la ñu bokk. Donc ñu ngi lancé Macky Sall appel na ñu dimbale ñu, moo xam ne ñun tamit ci Sénégal la ñu bokk.
Ñu dëkkee ci village Saare Elimane yooyee, gannaaw bu ñu yàggee nekk ci tekk tekkaaral, xamal ni yàgg nañu xaar tontu kii di seen maire. Looloo tax ñu amal bi leen ndaje ngir fësal seeni nakar.
Élection depuis 2012 Macky Sall la ñu nekkal, waaye ñun problème maire la ñu am. Lu waral ñu am problème maire? Maire boo jàngul mënoo dugal lu bari ci dëkk. Xëy na xam-xam bu mu am foofu la toll, nekkul ne dañu ko xeeb, waaye suñu maire bi doléance bu mu war a def defu ko. Léegi ñun waa Saare Elimane ñun ñooy lancé appel président de la République mooy Macky Sall.
Askan wooye di yaakaar it ci taxawaay temb bu njiitu réew mi ngir mun a indi ay saafara si seen jafe-jafe yooyu. Ci noonu sax ñu fas yéene tabb kii di inspecteur Moussa Diallo, di chef service régional bu jeunesse ci Kolda, nga xam ne Boghal la juddoo, ci élection locale ñu dëgmal ni, te ñi yaakaar ci ab soutien njiitu réew mi. Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Max Euclide Kamfani, jaajëf. Commune bu Goumbayel ca région bu Tambacounda, lu toll ci 45 ton ci wàllu dund lañ fa daal di jëbal ñi di askan wi. Loolu nag ñëw na ci jamono joo xam nañ ko soxna woon lool, ndax jamono metti te sekku yi dara newatu fa. Moussa Omar Gueye.
45 tonnes ci wàllu dund, buñ koy xayma ci koppar mu war a toll ci 22 millions ci suñuy koppar, mooy li nga xam ni kii di maire bu Gumbayel Younous Sall daal dina ko jël ngir séddale ko askan wi ci jamono ji nga xam ne sàq yi daanaka dara newu fa, te li nga xam ne ñu ngi koy bay daanaka dafa ñoragul.
22 millions la, mais c'était 45 tonnes, mais les 15 tonnes kon joxoon nañu ko les imams kii, les chefs du village ak ñi nga xam ni seen néew nañu doole. Loolu duñ ko mën a wane, ñu des 30 tonnes te ñu woo population bi yëpp, ñu xool nu ñu koy distribuer ci population ku nekk am ci ñu ko Yàlla wërsëg.
Ci nga xam ni moom mooy Djimo Souaré, nekk député président conseil départemental bu Goudiry, moom nag nee na daal ñi nga xam ne ñoo fare ci nguur gi nañu gestu askan wi yeewoo ci Bundu, seeni jafe-jafe ñu indi ci ay saafara.
Donc président Macky Sall nag, depuis mu ñëwee, am na ay jéego yu mu def en termes de désenclavement, parce que am nañ plus de 500 kilomètres de piste. Donc dañuy ñaan gouvernement bi mu gën a góorgóorlu ci côté boobu pour ñu mën a désenclaver totalement suñu département Goumbayel, la commune Goumbayel ak yeneen i commune tamit. Te nag bëgg nañ commencé gis tamit du goudron.
Ci Gumbayel, askan wi fay yeewoo nag rafetlu li nga xam ni def na ko kii di Younous Sall, maire bu Gumbayel.
Si Maane Maamun li ñu amoon yëpp jeex na, nawet demagul, dugub yi ñoragul te macha Allah.
Imam Bala Fulbe xaalis amut, kon lii bu ñëwee amal nañu njëriñ bu baax sax, ndaxte fu mu ñëw sax lañ ko gën a yittewoo.
Li am ba des mooy boo duggee ci dëkku kaw yi di nga xam ni lu jëm ci wàllub jafe-jafe dund ak lu jëm ci wàllub jafe-jafe yoon ak bërëbu fajukaay nekk na loo xam ni dafa ni weng te lu ni jonn jarul jeex. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dañu àddu ci politique. Parti bi di Bokk Gis-Gis bu Pape Diop nag, ñoom ñu ngay dal di dal critiqué yorinu maire Mansour Faye foofee ca Saint-Louis. Ñu sax bëgg mu dal di tekk ndombal tànkam 4 weer de ci élection locale yi. Ñoom ñooñu nag di membre yu opposition bi di Bokk Gis-Gis nag tabb nañu seen candidat di Ousmane Wade. Coordonnateur parti bi nag ca Saint-Louis di Ismaël Ly, moom ngeen déglu ci suñuy xibaar yi mujj. Waaye nag léegi kiñ ci déglu mooy Moussa Fall, bokk ci section locale bu Bokk Gis-Gis foofee ca Saint-Louis. Ñu déglu ko ak Ousseynou Diop.
Jóg jot na, ndax ki fi nekk lépp lu muy def boppam la ko defal. Décision bu mu jël kenn du ci ànd, te moom sax dafay toog ni li ma bëgg def doomu aadama mënuma ko tere def. Loolu tax nu ni nanu jóg fippu. Ñu koy laaj ni mu tekki ndombay tànk yi mu yor ci fii ci Ndar, ndax mandaawam jeex na bu yàgg. Li mu nekk goro président moo tax sax mu mën am fitu di wax yenn yi nit ñi du ko fi bàyyi. Ci noonu nu ni waxtaan ni dañuy samp ki naan Ousmane Wade, muy doomu daaru nekk ci dëkk bi, Ndar jaral ko lu nekk, mu koy guddil di ko bëccëg, muy ku am jom, ku am li mu gëm te gëm ni Ndar pour mu jàll, pour mu suqaliku ci li mu nekk, xaleel moo ko mën a yor, te Ousmane Yàlla def na lool ci moom.
RFM Sport.
Sport Weekend dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne.
Dal leen jàmm ci Sport Weekend. Deesu ko tàmbali ak afro basket jigéen ñi ca réew Cameroun, ca Yaoundé. Sénégal jos naa doore yëf yi ci bëccëgu aser gi akub ndam. Sénégal dafa daal di kon tëcc équipe bii bu Guinée. 100 poñ la Sénégal am, Guinée am 31 si i poñ. Soda Thiam teewoon na woowa ndaje ca Yaoundé.
Ndam lu njëkk ci gaynde yu jigéen yi ñeel Afrobasket gile, ndawuk Moustapha Gaye nag daal di nañuy def seen kéem kattan ba dugal lu toll ci 100 poñ. Loolee nag kaleen di tàggat di ko rafetlu bu baax, même bu fekkee sax ni gis na ni am na yenn coppite yoo xamante ni war nañ koo indi laata ñuy amal seen geneen jongante. Moustapha Gaye.
Je pense que xale yi dañu amoon envie wane seen bopp, wane ne on a eu raison def leen confiance. Donc mais je pense que loolu moo indi sax peut-être agressivité bu ëpp bi, faute yi provoqué yi, perte de balle yi. Mais au fil des minutes, je pense que amélioré nañu baax et puis deuxième temps bi tane woon na.
Gaynde jigéen yi nag tey jii li ñu dugal ci ay poñ bëri na, waaye itam bu ñu xoolee li dox seen diggante ak seen adversaire bi di tolloog 60 poñ ak 9, wane na itam ni défense bi bàyyiwuñu ko woon ginnaaw. Loolee nag la ko waral moom moo di tegtal ya leen coach ba joxoon moom la ñu respecté, bu ñu sukkandikoo ci capitaine bi moom Mamari Sy. Xamal ñu itam ni rafetlu na bu baax na nga xamante ni moom la naataango mi doxalee.
Match bi ndax dëgg Yàlla góorgóorlu nañu ak équipe boo xamante ni que Guinée ñu ngi soog a egsi dem, dañoo sonnoon. Maintenant ñun moom on a essayé, jéem nañu def teg suñu jeu pour rek mën a jouer comme suñu jeu ñun li ñu laaj ñu def ko. Moo tax dès le début rek bàyyiwuñu dara, ñu jéem a yéeg. Match bi yombul nag parce que match premier match la ko tournoi en plus matin, donc mais c'est pas évident, mais quand même joueurs yi répondre nañ présent.
Agressivité bi ko suñu coach bi la moo ñu ne ñu agressif ak aussi ñun tamit ça va nous permettre de nous mettre en jambe tout de suite, ba ñu nekk di reculer di xaar adversaire bi ñëw si ñun, ñu ñëw dem jëli adversaire te loolu lañ jëm noonu jéem a def.
Les protégés de Moustapha Gaye. Geneen équipe gu Sénégal war a jàkkaar lool moo di bu Égypte. Loolee nag altine lay doon bu 13h GMT jotee. Mu di ab adversaire boo xamante ni ki ëllëg ci dimanche gi lay amal jonganteem gu njëkk ñeel compétition gile digganteem ak Guinée. Soda Thiam fii ci Yaoundé ngir Radio Futurs Médias.
Gaynde sénégalais yi, gannaaw bu ñu jongante ba noppi, supporter itam doon nañu jongante. Ñoom itam yëkk nañ seen kàddu daal bu doon seen sago fédération bi ak ambassade ba foofa gën leen kon taxaw ngir ñu gën a mën a dajaloo ba puus gaynde yi ci ñu am ndam noonu ko defee woon ci atum 2015. Seeni kàddu, Soda Thiam mooy ki ko tataan.
Waaw, équipe bi alhamdulilah, gars yi waaw, match bi baax na, match bi baax na, ndax ñun yëpp ñu dafay war a ñëw ñu supporter Lions yi, ndax amuñu benn pays ku dul Sénégal. Waaw, tamit waaw, ñu remercier le bon Dieu encore parce que c'est le Dieu il nous donné la victoire, ce n'est pas nous. Waaw, ñu ñëw rek ñu supporter. Waaw, ñu ñaan Yàlla tamit, ndax jullit ñaan Yàlla rek la xam. Waaw, ñu ñaan Yàlla ñu am trophée bi.
Non, tey kay vraiment daal tey alhamdulilah rabbil alamin, parce que équipe yi gagné na. Bon, man maa ngi jox courage ci jeunes yi quoi, parce que sport jeunesse la. Joueurs yi vraiment def na effort, mais lundi incha Allah yaa rabbi tey 100 la 100 ak 30 31 ben lundi man lu ma bëgg rek ñu dem jusqu'à 140 ak 0 ou bien ak même 10. Yaa ngi dégg man non, loolu laa bëgg nag, parce que Égypte daal, Égypte mu ngi déranger Sénégal, mais man lu ma ñaan rek hein 140 ak 10.
Góorgóor rek, parce que am na loo xamante ne lu Youssou Ndour wax rek. Bu yoon jeexul baaxul jeex. Yàlla yor ndam, may Yàlla leen mañ ndam.
Équipe bi ma gis nii vraiment équipe bi baax na moom. Waaw, ñu leen encouragé rek moom bi ñuy forme seen liggéey bi ñu gis woon départ moom vraiment baax na moom. Toujours dañ leen di gën a supporter tamit.
Gayndey sénégalais yi altine ci bu benn waxtu jotee ci diggu bëccëg la ñu amal kan seen ñaareel bi jongante seen diggante waa Égypte lay doon. Ci aser ji itam jàppale ni Mali dafa daje kon tëcc équipe bi di buub Tunisie. 101 poñ la Mali am, ñii di waa Tunisie am 39. Cameroun moom yéex a dalal xew mi daaj naa noggatu équipe bu Kenya, am nañu 70 poñ ak 4, ñii di waa Kenya am 54 poñ. Nigeria champion d'Afrique bi moom daal di na kon duma itam équipe bii di bu Mozambique, am nañu 67 ci poñ, ñii di waa Mozambique am 50 poñ sënkam. Ne si dibéer ji nag Guinée moo dee laaleex waa Égypte, Tunisie ak Côte d'Ivoire, Angola, Mozambique, Kenya dina kon jongante ak équipe bi di bu Cap-Vert. Si wàllu football itam jàpp leen ci dimanche ji ñii di waa Teungueth FC ñoom ña nga ca Côte d'Ivoire daanu fa amal seen jongante seen diggante ak waa ASEC Mimosas, mu bokk si tour bu njëkk bi ñuy xayma ñu war a bokk ci phase de poule bu Ligue des champions africaine bi. Ca ale ba nag fii ci Ndakaaru waa Teungueth ji dañ leen kon duma woon 1 bal ci dara, ñu war a kon teew foofa cëpp réewum Côte d'Ivoire googa fexee ni ñu dumawee waa ASEC Mimosas ba ëppale ay bit ngir mën a jàll ci pàcc bi des ci gile jongante. Si wàllu football ci biti réew jàppale nax ni équipe bi di bu Liverpool daaji na rek noggatu équipe bu Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté 3 bal si dara. Sadio Mané, Mo Salah ak Naby Keita ñooy ñi dugalal ay bit ci waa Liverpool. Sadio Mané kon daaji naa dugal nag 100 butam ca moomi la réew di Angleterre. Nu wax itam ni Aston Villa dafa daaji rek dóor Everton 3 bal si dara. Ñii di waa Arsenal daan waa Burnley 1 bal ci dara. Manchester City champion d'Angleterre en titre bi dafa tëwoo ak équipe bu Southampton, kenn dugalul dara ci sa kange morom. Ci Espagne itam tëwoo moo fa amoon diggante Atlético Madrid ak waa Bilbao, ku ci nekk ñoom dugaloo ci sa kange morom. Ca équipe bu Allemagne, équipe bu Bayern Munich moo tasaare Bochum 7 bal si dara la ko daal di rek dóor. Ñu daal di wax itam ni Inter de Milan itam noonu la defee ak équipe bu Bologne bi, ndax waa Inter dañoo kon daal di faj seen mer gi ñu jëlee Ligue des champions, ndax 6 bal si 1 la ñu dóor ñi di waa Bologne. Si nag dimanche ji jàppale na ca France ñoom daanu amal seen jongante ci diggu bëccëg gi, Monaco moo dee fekki Nice. Ne ci ngoon si Marseille dina kon daje ak équipe bii di bu Rennes. Ci nag bu ñu demee ba timis ji di waaj a jot nag équipe bii di Paris Saint-Germain moo dee laale ak équipe bu Lyon. Ca Angleterre nag Manchester United ak waa West Ham daan amal jongante ci diggu bëccëg gi. Ca ngoon sa ñu jàpp ni Tottenham moo dee kon laale ak équipe bi di Chelsea. Ca Espagne nag moom Real de Madrid kon boori 19 heures la fas yéene laale ak waa Valence. Ñii di waa Espanyol Barcelone ñoom ak Betis Séville ci ngoon si faaw nu sëgg bëre. Ñii di waa Real Sociedad daanañu dalal équipe bu FC Séville.
Allemagne itam, ñii di waa Borussia Dortmund daañu kon dalal ñii di waa Union de Berlin. Ci waxtu weneen wu, waa Bayer Leverkusen ñoom ña nga jëm ca Stuttgart ngir jongante ak ñooña. Nu jàpp itam ni waa Wolfsburg daañu laaleeg waa Hertha Berlin. Tëjee ko ak Italie, foofa am na ci jongante yu nar a am maana, bokk na ca bi dox diggante Juventus de Turin ak AC Milan. Loola ci ngoon si lay doon, waaye laata googu jongante, nu jàpp ni Hellas Verona daana kon dalal équipe bu AS Roma bu José Mourinho ci waxtu weneen woo xam ni Lazio Rome ñoom ña nga fas yéene jongante ji ak waa Cagliari. Ci tënk, loola mooy li gën a fës ci xabaaru tàggat yaram yi. Jaa ngeen jëf ci seen déglu ci Sport Weekend. Salaamaaleykum.
Jaajëf Malal Diagne Junior. Mbokk yi, xibaar yi buur na gën na cee fës. Hôpital bu bees bu Touba Mbacké dina am 18 bànqaas yoo xam ne benn bokk ak sa morom ci wàllu paj mi. Dina bërëb bu fajukaay boo xam ne jar na 36 milliards. Ni ki dem la ko njiitu réew mi doon inauguré. Président Macky Sall nag yëkkati na fa ay kàddu ne ñu ngay jëmal programme boo xam ne mu ngi jëm ci defaraat hôpital ci mim réew. Ay commerçant yu marché Colobane nag ñoom dañoo àndul ak délégué ba fa ne, ndax dañoo wax ne mandaam dafa dal jeex, am na tey 2 at. Comité de gestion bu boobulee marché nag dinañ ko yeesalaat, di ay kàddu maire bu Gueule Tapée Fass Colobane, Ousmane Ndoye. Dégg ngeen ko ci biir xibaar yi. Ca Géejawaay moom, ay ña nekk ca tool yi ak ñii di sàmmkat yi dañu jóge bërëb ba ñu ne yàgg na nag bañ fa nekkee, waaye terewul lañ fay jóge, di ay kàddu wala dogal boo xam ne préfet moom moo ko dal jël, muy nag loo xam ne dañ koy naqar lool. Sport, football, préliminaire retour Ligue des champions bu Afrique, Teungueth FC ma nga foofu ca Abidjan ngir war fa tas ak ñii di waa ASEC Mimosas. Tey si ngoon lay doon. Ci nag fàttali, Rufisque wala doomu Rufisque dañoo ñàkkoon seen match bi ci ale ba 1 bal ci dara. Mbokk, jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Nourou Ba ci micro bi, Abdoulaye Diop moo nekkoon ci machine bi. Léegi-léegi incha Allah dañu ànd ak yéen ci reportage bu yaatu boo xam ne Amadou Sabar Ba amal na ko, mu nag lu am solo ndax day waxtaanee ci ñuy faral di am doom taxaw ne duñu seeni bay. Léegi-léegi lay doon incha Allah. Salaamaaleykum.